Tey jottali kàddu yi sëriñ bi ci mbégte jataay bii ñu doore ko démb ba tey ci waxtu wi, muy sàkku ci ñi fi teew ñëpp ñu teewlu te yokk a ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha, suñ borom bàyyi ko fi te wéral ko te jàmmal ko, may ko fekke aku tal ba lim yéene yépp mu liggéey ko ba liggéey nu ka njort, te ànd ko njabootu Sëñ Tuubaa gi njaboote gépp. Bu loolu jàllee tamit, ñu ngi sàkku ñu ñaanal ki fi toog toogay borom Daaru Muxti di Sëriñ Xaalid ibn Walid moom borom daaru ak mboolem ñim jaboote ñëpp. Mi ngi sàkku tamit ñu ñaanal kilifaam gi nga xam ne mu ngi ci biir kër gi di soxna Mareem, suñ borom yokk ko wér, may ko fanu gudd ak fekkeek tal lu bari ci njariñ njaboot yi. Ñi jiitu ñëpp tamit, li ko tàmbalee ci waajuram ba ak mboolem kilifa yi nga xam ne dañ fee bàyyi ko ñëpp, ñoom ñëpp rek ñu yéene waale leen ci jataay bi, ndax ñëpp xaj nañ ci biir, ak kuy mbokk ak kuy mbokkum taalibe ak kuy mbokkum jullit. Ñu nekk ci àddunaat, suñ borom defal leen ñëpp jàmm ci barkeb borom Tuubaa, barkeb borom bis bi, barkeb xasida yi. Kon bu loolu jàllee, sëriñ bi nee na mi ngi nuyu mbokki taalibe yi fi daje yëpp, ñi ñëwoon démb ak barki démb, ak ñi amoon yéene ñëw te jotuñoo mën a ñëw ngir ay ngànti jamono. Ñi Yàlla dogal tamit ñu am jagle man koo teewe tamit, ñu ngi leen di baral seeni cant ak seeni ngërëm ci li ko tàmbalee ci dawaayir yi nga xam ni ñoo ŋànk liggéey bii, li ko tàmbalee ci Ansaaru Diin ak yeneen, Ansaarul Xadim, Ansaarul Xadim ak mbooleem ñi nga xam ne ñooy dawaayir yi nga xam ne ñoom la seqal liggéey bi. Ay rëb soppe yi, ñi nga xam ni at mu ne ñu ànd ak sëñ bi liggéey bi, bu dara xewut tamit saa su ne ñi ngi ànd ak moom, ak ñi Yàlla dogal ñu doon ay soppe yoo xam ne fuñ mën a nekk ñu ngi tasaare liggéey bi, te lépp rek dugg ci suma nasihatul xayr mina jaari kufaari, ndax njàngale mi jàngale yépp ak laabire la mboolem jullit di mboolem bokki taalibe yi. Mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Mi ngi sant tamit mboolem ñi nga xam ne ñooy dëkkandoo yi ak waa kër gi ak ñi yoroon wàlluk toppatoo gan ñi, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Gis na ni bërki dem ba léegi kenn ku ne talatu dara, saa su ne ñi ngi dukki dukki, kenn ku ne bañ kenn amul tumuranke ci barab bi, ndax nit bu génnee këram rek fu mu mën a dem tumuranke da koy yomb, waaye gis na ni kenn ku ne def na ci yitte ju mat sëkk. Loolu nag mi ngi ciy sant bu baax a baax. Loolu tamit mi ngi koy teg ci loxol rakkam ju baax ji di Cheikh Ibrahim ak ñim àndal liggéey bi yépp. Nee na mi ngi sant tey gërëm tey ñaan ci barkeb xaside yi di ñu yàgg koo fekke tey tal. Mboolem jàngkat yi tamit, ñi nga xam ne moo xam kuy yëkkati la, moo xam kuréel la, moo xam kuy rajas, moo xam tamit koo xam ne dafay nekkoon di durus, ndax durus bi di ko ci gën a ñor, loolu ci la bokk. Te gis na ni yitte ji biig ba léegi ñi ngi ci guddi gu njëkk ga, ñi ngi ci ba ci guddi gu mujj gi, muy waa Ngaay ak ñeneen ñi ñu ko àndaloon ñëpp, ak ñeneen ñu dul waa Ngaay, ak ay benn benn yu bari, kenn ku ne bàyyi ko ci gox ñëw fi di ànd ak moom màggal gi. Loolu lu rëy ci moom la, ndax wóor na ko ni kenn ku ne boo ñëwoon, boo yemoon ca pénc ma, wala nga dem bayti, wala nga dem ci jumaa ji, foofi mën a ne la ngay def moom, boo ko defee ngir Yàlla, faaw borom bis bi moom dana ko yëg, dana ko nangu. Waaye teewut barab bii da ngeen koo taamu di ko ànd ak moom ci bis bu tedd bu màgg bi. Loolu nag lu sedd xolam la, lu sedd xolam la. Waaye tamit di ngeen xam ne defe nañ ko fu ko mat a defe. Mooy li ma ko waxoon démb wala bari démb rek bi ñuy waxtaan ci wàllu maanaam liggéey yu mel nii, maanaam wàllu xasida yi Sëñ Tuubaa yi, wala liggéeyu Sëñ Tuubaa bi, rawatina xasida yi, maanaam kenn da cee doonu dara. Yow mi ciy yëngu sax, bul yaakaar ne sa xel mu rëy la, wala sa pësteef, wala sa njàmbaar, wala sa xel mu rëy, wala ab juddu, wala dara. Sëñ Tuubaa lay soob mu nar laa dimbali ci boppam, xirtal la ci nga di ci dox. Bu boobaa nag boo xasee dugg ci biir liggéeyu Sëñ Tuubaa boobu.
Yow amatoo àtte boobu. Moom mi liggéeyoon ab liggéeyam moo lay wommat fu ko soob. Soo dëggalee te wér rek, te soo jéemee dëggal sax laay wax, soo jéem a góorgóorlu ci sa bopp rek, dimbali sa bopp rek, moom da lay gàttandul boppam. Ba tax na mënuñoo bañ a def lu mel nii, waaye nag sant nañ Cheikhul Khadim bu baax a baax ci bi mu ñu tànnalee barab bu ko mate, boo xam ne kenn ku ne boo fi ñëwee, saa boo delloo da nga yëgaat ak yokkute sa digg ak sëriñ bi, sa digg ak xaside yi. Te loolu nag barab bi ci la, waaye moom mi ñu fiy fekk tamit loolu ndimbalam la ak cër bu ko Sëñ Tuubaa cërale ci biir liggéey bi. Leneen li ci topp tamit di tax lu ci nit di yéemu, ñaanal ko ak fanu gudd ak wér ba ay liggéeyam ak naalam yépp mat àgg mu àggale ko tan ànd kook moom, moo gën yéemu gi. Kon nañ koy ñaanal suñ borom defal ko kaaraange ak mucc ak mboolem koo xam ne tamit ànd na ak yow liggéey bi. Ndax dañoo toll ci jamonoy wut xam-xam ak sàkk ko, ndax kenn ku ne gis nga Cheikh Mouhamadou Mountakha ni mu soññee ci wàllu xam-xam ak yi nga xam ni moom la taxawal lu jàngukaay bi ak yeneen jàngukaay yu dul yooyu, yoo xam tamit lenn lu ci ne moom bi mu sumbee lii rek, kenn ku ne la nga nekkoon da nga koo yokk te gën cee góorgóorlu, ndax loolu mooy liy defar ëllëgi yoon wi ci lu bari, ndax dana bari lu mën a ab saabu lay doon bu xam ni mboolem lu niru lu naroon a gàkk mën na koo setal ba mu set wecc. Loolu nag kon wàllu xam gi ci la ëpp nit ñi lu ñuy gëlëm, maanaam jàngkat yu gëlëm ñoo ëpp. Waaye nag moom nii mu ciy taxawee, kenn ku ne xam nga ni dafa mel ni barkeb bayit wii sëñ bi wax, dafa mel ni suñ borom da ko cee dimbali ci liggéey bii. Mooy li sëñ bi illaa xaalallahu maliki mu zaxzihal xawaaliki, loo xam ne day jiñ lëndëmu kukk. Secret boobu la suñ borom womatal Sëñ Tuubaa, uniiru xalba saaliki bi zahiri wa mubhami. Kon mboolem murit yépp, kenn ku ne fa nga nekk di xëñtu mbirum sëñ bi, moo xam ngay jànkatu xasida, mooy nga bëgg sóobu doon murit saadix buy dëggal li ngay taataan ci ay laabireem, wóor na li mi ngi lay jariñ, mi ngi lay dimbali, mi ngi lay teg ci yoon. Loolu nag ba tey musaasi alxawaali rek la bëgg, uniiru xalba saaliki bi zahiri wa mubhami, ndax li muy wax lu mu ci mën a doon doon waxe boppam, luy bàyyi ko ci njàngalem Sëñ Tuubaa rek la. Kon nag dañuy bañ a guddal, ñu ngi koy ñaanal suñ borom may ko fan wu gudd ak wér ak mucc ak kaaraange. Feneen foofu waaye nekk tamit di def loolu muy defet, noo ngi ñaan ci barke xasida yi ñaan googa yegg ci yow. Sëñ bi daal sant na ñëpp, gërëm na ñëpp. Kilifaam yi ko jiitu woon tamit te ne woon fii ci dëkk bi, mu bugguñ leen a lim, ndax ñi fi bàyyi ko bari na, te kenn ku ne ñoo yam benn wàccuwaay ci moom. Mi ngi sàkku mboolem ñi jiitu ñëpp suñ borom dolli leen ay ñaan, dolli leen yërmande bu baax a baax, te gën a góorgóorlu bu baax a baax ci boole suñ bopp, ànd koog yar ak i teggin, ndax yar ak i teggin mooy lépp. Nit moom lu mën a am ak lu mën a góorgóorlu, bu amul yar ak i teggin it loola du wéy, ndax suñ borom moom dañ ne ak yaree di ko dina dégg Sëñ Basiiru Mbàkke xel ko muy wax lu mel noonu, daal ne nit dañ ko war a jàngal yar ko. Boo yow miy waajuram boo ko mënta yar, da nga ko war a yóbbu ci daara ñu jàngal ko te yar ko. Soo ko yarut, àdduna moo koy yar, bu ko àdduna yarut, bàmmeel moo koy yar. Daal ne ëllëg suñ borom deesu yóbbu ak yaree di ko. Kon loolu tamit nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax. Gone yi fonk seeni kilifa ak seen waajur yi. Loo mën a sóobu, boo fonkul sa waajur, gis koo dendal mu fonki waajuram, fonki kilifam, su doxee tuuti moo lay njëkk am ngërëm, bu dee koy sàkku ngërëm, bu dee leneen tamit moo la koy njëkk am, wala moo lay ëppale barke. Yooyu tamit dañ ko ci boole. Bu dee jigéen ñeet ko zalika, loolu xëj na sax du sama wàllu bopp sëñ moo war a, waaye jigéen ñi tamit looloot nañ ci góorgóorlu. Mas naa ko fee wax bu yàgg, ñu bari dima ci ree, mooy jamono bi ñu toll yiwee ci kaw dafa xew, maanaam muuru mel nu la neex, nu xemmeemu, yor sa kurus wala nga yor sa dollu, nit gis la naw la lool ci pëseef, ci melo woowu ñuy melowoo nag ci kaw, nañ fexe ba di ko jëmbat ci biir gi. Mooy li ku xorama daan wax naan diw kat taalibeem gii da koo sëlmoo waaye naanu ko, waaye mooy bu doon ndox la lu ñu war a naan la ba noppi soo ko sëlmoo, waaye Boo yoree am ndox mar war koo naan, naanoo ko, nga sëlmoo ko, yaakaar naa du jariñ dara ca mar wa. Kon wet googu tamit ñoom it nañ gën a góorgóorlu bu baax a baax ci jikko yi, ndax jikko mooy tax li ñuy jàpp ci yow loolu mën a wéy. Waaye jikko ji rafet dafa baax. Kaw gi moom war nañ koo defar, ndax mën naa am lu mu dimbalee nit ki. Da ngay defar sa kaw ba ku la seen ngay dem, bu la gisee bëgg la. Waaye nag da nga góorgóorlu sa jikko ba bu ngeen jaxasoo dootul bëgg a tàqale ko yow. Way naka laa laa xuluqin azimin, jikko lu am solo la. Kon nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax, te bañ di tuumaal tamit xasida yi. Te jàng xasida moom lim ni gën a xirtal mooy ci sellal suñ biir lañu gën a xirtal. Jàng xasida dëgg boo ko dee def tamit dalay sawarloo ci topp Yàlla. Jàng xasida boo koy saxalee dalay xirtal ci liggéeyal Yàlla. Boo ko dee def tamit dana la xirtal ci bëgg Yàlla ba ibaadaat yit da nga ci góorgóorlu bu baax a baax. Ndax liggéeyal Yàlla ak jaamu Yàlla rek moo fi ne. Jaamu Yàlla moom ñun ñëpp xam nañ ko, mooy lii ñu doon def léegi, jullee ko woor rek yu aju ci yooyu mooy jaamu Yàlla. Waaye liggéeyal Yàlla moom nee nañ ci doomu aadama yi lañ koy def, mooy liggéeyal Yàlla ci jaami Yàlla yi, mooy di jaxasoog doomu aadama yi, di dégg lu la naqari ñu di la ko wax ak a def, nga boole ci man koo faj, waaye fajoo ko nga muñ ko ngir Yàlla. Nee nañ loolu mooy liggéeyal Yàlla. Kon nañ gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax ci feddliwaat laxasaay yi, te moytu tamit waru gi ak yëngu bu bari bi, yëngu bu bari bi daanaka li fes du ci ëpp daanaka amul njariñ. Te dafa bari yoo xam ne buñ ko dee topp dañuy dem a dem ba dootuñ defati dara ngir Yàlla. Ndax léegi lu ñu wax ñu ne nangam day soññee, nangam soññee la, nangam soññee la. Waaye ku moytuwut tey settantal, boo moytuwut maanaam pourcentage bi moom mën naa gën a néew, 100% du yombati. Ndax bu dee yiñ xewal ci wàllu yi maye Yàlla yi ci ëpp, seytaane laxasu na ci ba nit ki buy tàbbi ci lu gënalul sëñ bi sax ci njàngaleem, maanaam nit ki du ko bàyyi xel. Te virus bu raw bi corona bi fi amoon, daanaka mën naa wax ni moo am fii jamono toll. Ndax kenn ku ne nag war ngaa góorgóorlu doonaan sa magum bopp, toog fi barab di wéet di xool ba xam nii ngay def ni la wala déet, te bañ a moytu lu ëpp ni nit ñi ko wax mu ne la sama yëg-yëg la wala nangam. Yow dañ la digal tere la, liñ la digal mooy li la amal njariñ, liñ la digalut amalu la benn njariñ. Kon noo ngi bañ a guddal, tey ñaan ci barkeb xasida yi yàgg fee daje, te lépp Sëñ Tuubaa gërëm ko ci barkeb xasida yi, barkeb borom dëkk bi. Sëñ Ahmadu, ñëpp ngi ñu ngi lay ñaan Mbàkke, suñ borom defal la kaaraange ak mucc. Li nga yéene lépp ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi, Yàlla na ko liggéey ba liggéeyee ko nu kawe njort. Ñëpp ngi, ñëpp ñu ëpp ci nit ñi ñu ngi koy ñaan, nooy ñaan ñaan yooyu yëpp tamit nangu ak mboolem koo xam ni seq nga ak moom liggéey bi. Kon noo ngi yemale foofu kàddu gi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf Mbàkke.